Bonjour, assalamu aleykum. Mbaadiŋ Mandinkoolu aniŋ a kammoyilaalu, m be moo bee kontoŋ na, musidɓe Fulɓe, jam waali e mon, mi salmina bew. Maa ngi baal ñépp àq, di baalu ñépp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu ñaan, nangu ñu suñu julli. Ba feebar bu nekk ci biir dëkk bi, yal na ko Yàlla yóbbu. Te ñi feebar nekk ci hôpitaux yi, yal na ñuy wér ak jàmm ak salaam, dellu seen biir famille. Voilà, tey nag damaa ñëw pour ñu waxtaan tuuti rek, tuuti rek. Dañ loo xam ne ni dañ koy xeeb, mais bon, ça me tient à cœur te bëgg naa ko partager ak yéen. Voilà, damay ñaan ci weer koor bi, bépp borom kër, yaay yi, doom yi, ñépp lay ñaan. Ku xas ba ndogu, ku xas ba lekk ba reer, au moins il faut savoir et apprendre à dire merci. Merci, ñeneen ñi wax alibarka, ñeneen ñi wax on jaaraama. Voilà, parce que ku nekk ci waañ bi, lu muy dang-dang ba mu togg, mu yekkal leen, xamoo leen ko. Waañ bi dafa tàng te koor ak togg dafa métti torop torop. Te ngeen bañ a offensé ñiy togg yi, dafa métti. Nit ki dugg waañ suba ba ngoon di dang-dangi pour nit ñi lekk, amoo loo leen di wax, heure lekk jot di ko yuuxu, kaani bi dafa saf, añ bi ñorul, ñànkataan bi dafa tooy. Loolu ça fait mal, ça fait mal, mal, mal au cœur, ça fait trop mal. Bu dee jëkkër la, sa jabar dafa togg lu saf kaani ci koor gi, xaaral ba nga nekk seen biir néeg, nga ne ko madame wala chérie, yaa xam noo koy wooye, nga ne ko añ bi neex na wala ndogu bi neex na, mais la prochaine fois wàññil kaani bi, ndax koor àndul ak kaani. Bu dee sa doom la, nga ne ko ah ma fille, la prochaine fois wàññil kaani bi, wala bu dee xorom bi moo ëpp wala ñànkataan bee tooy, nga waxtaan ak moom, parce que wax bu neex sarax la, mais nga koy jànni ci biir nit ñi, kaani dafa saf, ñànkataan bi ñorul, ñànkataan bi dafa tooy, ceeb bi ñorul, jën bi dafa def nii, ça fait mal, parce que xamoo nu mu def ba togg ko, xamoo nu mu def ba mu yekkal leen ko. Parce que jigéen boo gis bu duggee ci waañ, bëgg na yekk lu neex, bëgg na yekk lu rafet, ndax njabootam lekk ba suur. Kon ngala nag, apprenez à dire merci, apprenez à dire on jaaraama boo leen lekkee ba pare, apprenez à dire albarka. Dafa neex ci kuy togg, mu togg bu pare ngeen koy naan lekk neex na, bëri na, mu naan na rees ak jàmm. Dafa neex trop trop. Dina ko bàyyi xel, dañ koy minimiser le petit mot merci, albarka, a jaaraama, dañ koy xeeb trop, mais du loo xam ne dañ ko war a xeeb, parce que dafa neex. Goro yi, yaay yi, bàyyi leen di wax añ yi neexul, reer bi neexul, mbaa reer bi ah ñorul. Bu ñorul tamit, waxtaan ak xale bi rek, waxtaan. Voilà, savoir dire le petit mot. Neɗɗo so ñaami haa gasi, haa gayni, o haala on jaaraama, weli. Way, wonaa neɗɗo ko defata ɗon luuke welaani, ne safi kaani, ne waɗi ni, hay safi kaani, yaha haa ko neɗɗo on haalda e makko. Haala, ah, hannde de defugol ngol weli, waaye kaani o ne yawti seeɗa, ɗustu seeɗa kaani, walla lamɗam ɗam ni, walla ñankatan o ni, mais woto luuko mo ko nder yimɓe, parce que annda o suumee honno waɗi dang-dangi haa o defani on. Mbaadi Mandinkool. Man xam naa sama mbokk soose yi dañoo bëgg a lekk, au moins ku togg dugg ci waañ, quelle que soit la personne, ala fay merci. Niŋ a tara kuwo tambita le walla kaanoo tambita le, ala fay, ah, kaanoo talaa, walla kuwo talaa, walla a meŋ muu, mais ye a loŋ i be a fo la a ye ɲaamiŋ, i kana offensé. I kana offensé, parce que dafa métti trop, parce que bu ñuy togg ci weeru koor, doo ñam xorom, boo koy ñam tamit si làmmiñ bi rek lay yem, nga tufli. Léeg-léeg loolu da ngay kii rek, da ngay góorgóorlu rek def li kii rek, la sa instinct may rek, mais du parce que dangaa mun wala professionnel nga. Te jigéen boo gis chaque jour day jàng lu bees. Voilà, te ñun jigéen tamit dañuy waxtaan rek. Ñun jigéen ñi, bu ñuy xeeb dépense yi, bu ñuy xeeb dépense monsieur yi, bu ñuy xeeb suñuy dépense jëkkër yi, bu ñuy xeeb suñuy dépense papa yi, nii nijaay yi. Parce que jamono dañuy toll foo xam ne dafa métti te day gën di métti. Lu la waay jox rek, téye ko, nga demee ko marché, nga toog ko suturaal ko. Waaw, parce que ñu ne ku xeebul sa noos, kenn dàqu la noos. Bu la monsieur joxee 5000, xam nga ne 5000 la am. Bu la joxee 2000, nga xam 2000 la am. Bu la joxee 20 000 ba 50 000, nga xam ne loolu la am, loolu mooy sa wërsëg. Nga dugg waañ, togg ba mu neex, jox nit ñi lekk. Loo am nga togg ko. Loo am nga togg ko, nga suturaal sa jëkkër. Mais diw jox na lii, lii, jëkkëram jox na ko lii, sama jëkkër dama ko war a jox. Non, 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 arrêtons ça. Dafa métti trop, trop métti ci côté ku nekk. Nañ ko xoolee suñu bopp, ah. Adduna bi dafa jeex bu pare, nañ ko neexal, ñuy waxtaan ak suñu jëkkër, toppatoo suñuy doom, surtout ak couvre-feu yi, jëkkër yi dañuy teel a wàcc, nañ leen tegal ndog yu baax.
Di waxtaan ak ñoom, di leen defal jus bisaab. Seerul, xooj leen bisaab ak naana, ñu naan ba suur, naan ba màndi, lekk ba suur. Voilà, maa ngi ñaanal ñëpp. Te ku bëgg a suivre samay vidéo yi des yi, abonné wul, am na fu ñu bind abonné, rouge lañ ko def, nga tiit abonné wu, te di nga suivre samay conseil, samay astuce, samay vidéo yi bëri bëri bëri.